Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu leen nuyu te leen ziar, di ñëw ak yéen ci ni ñu ko baaxoo rek, lii xew ci jamono ji te lenn lu ne lu nu jàpp ne suñu xalaat baax na ci rek ñu wax ko ci, tey njort ne moom am na xalaat yu ko gën. Ay réew mi moom ku yëbut noppi dugg sa bokk te jëfe aaye bii la naqari da nga mën koo faj, faj ko ci sa loxo, boo mënee faj sa doole nga faj ko ci, wala nga naqar ko ci sa xol. Yaakaar naa ne fa la ñu toll, ndax xew-xew yi day bari lool, lenn loo jël ngir wax indi ci ay analyse lu ko gën a yéeme ñoom. Ndax fan yi jàll lañ doon wàcc wax ci sëñ boobu nga xam ne moo rey ay doomam, dañ ko waajee ba jekk ci beneen xew-xew ñëwaat, mooy làkk local yi ak ñiñ ci récité nga xam ne leen tere bokk gi, ñu waajaat ko ba jekk ko. Xew-xew bi ñëwaat muy xew-xew Barthélémy Dias ak Ndiaga Diouf rahimahullah. Kon ñu ñëw jox ci xew-xew boobu. Xew-xew boobu nag niñ ci waxee tey mooy dañuy ñaan képp kuy politicien rek mu dimbali ci suñu réew mi, ndax sonal nan lool ñoom ñi nga xam ne ñoo politique. Ni ko ñi sonni di waxee, sonn nan, tàyyi nan, damm nan, àgg nañ fa ak ñi politique ci réew mi. Kenn amatut jàmm, xelu kenn dalatut. Ñu mel ne moom ñu mel ne ñoom moom réew mi, waaye ñu mel ne ñoom rekk ay dund ci réew mi. Am ci diw suba jàppal kële, suba bàyyil kee, ci lañuy xëy di ci gont. Kon nag moo tax tey ñu ñëw di leen ñaan njëkk ngir ñu may ñu noyyi tuuti, waaye di leen ñaan njëkk ngir ñu may ñu jàll ci yeneen. Waaye xoolal 2024 ni mu soree, ñëwagut, lu ne man fee xew. Ana kan la Yàlla wax ne la 2024 dara fi fekk ba ñu teg ñu benn fitna bi ñu teg ba tax talatuñ sax suñu yitte bopp. Ñii di nekk xëy, ñi ci des ku ci nelaw doo yandoor, tax ñoom rek ci réew mi ñu moom ñu yem ñu fu ñu Yàlla yemut, ñoom ñi politique ci réew mi. Kon moo war a tey ñu leen ñaan te di leen wax rek nañu ñu dimbali nag, sonn nañ lool. Macky Sall na def ni Ablaye Wade defoon, mooy làmb jaa ngi, ku mën takkal sa ngemb te ñëw bëri, na bàyyi ñëpp ñu dem. Ki mën moom ci bañ gàcce lañ koy xamee, waaye duñ ko xamee ci yaama ne ma ne la. Macky Sall na xam ne bu ko Ablaye Wade tere woon mu bokk ci élection 2012, tey leneen lañ wax. Macky Sall bu ko Ablaye Wade jaarale woon fi mu jaarale woon Karim Wade, du egsi fii mu egsi, te ay nit rekk ko ñaanal njëkk ñu bàyyi ko. Kon na xam ne fii mu egsi, buñ ko defoon ni muy defee, du egsi fii mu egsi. Kon loolu na ko bàyyi xel. Waaye ba tey Macky Sall na xam ne, xam nga nun koy wooyee père de la nation, baayu waa réew mi. Bàyyi nag dafa am nu ko baaxee xamee. Bàyyi day yërëm doomam, yiir doomam, aar doomam. Kon na doxee tur woowu ñu koy wooyee, mu yërëm waa réew mi, aar leen, yiir leen. Waaye moom dafa mel ne fitna gi tàkk jaaxlewu ci, jommuwu ci, ndax bu ne suba la war a tàkk wala ginnaaw suba, mu jël volam bu cher boobu war ko dem ci yeneeni réew ngir toog fa. Isaa mu ànd ak Marème Faye, isaa mu ànd ak ñoo xam ne dama koy fàttaloo ers li ko li nga xam ne moo tax xelum nekk ci réew mi. Loolu nag du cërub am njiit. Kon rikk waaye na bàyyi ci yooyu xel, te mu xam ne armée bii di génn jàkkaarloo ñoo réewu Afrique yi, jàkkaarloo ñoo réewu tubaab yi. Ana ñan la ñuy jàkkaarlool? Waa Sénégal. Ñii seeni rakkañ ci, ñii seeni magañ ci, Ñii seeni yaay ci, ñii seeni baay yu jiit leen ci, ñii seeni baay yu ndaw yi ci. Kon nay sóor loolu bu baax, xam ni saa bu génnee armée bi ñu jàkkaarloog ñi manifester, na xam ne boolewut ak kenn kenn mu xeex. Ñi mu boole ñuy jàppante, ñii di ci gaañu, ñii leneen di leen ci dal, ba ci am ñu ci ñàkk seeni bakkan. Wenn xeet wi la, wenn réew mi la, waaye wenn mbokk mi la. Nin ko baaxoo di waxee, Sénégal réewut genn réew mi, ñëpp a xamante. Kon loolu na ko sóor te dimbali ñu bu baax. Bi ci des dañ koy boole ñii politique ñëpp ci Sénégal. Ousmane Sonko na yërëm ndaw ñi bu baax te xam ne ndaw ñi nin ko bëggee, dañuy fàttali rek taawu Ablaye Wade, cofeel li nit ñi amoon ci moom. Cofeel nag Yàllaa koy def ci xolub jaam. Moom mi mu ne ci moom du xam sax li koy jooyloo wala li koy daanuloo wala li koy joxeloo boppam, te mu xam ne yaramam nay daw. Xoolal ci àllarba bi jàll le 10 ci wuy ji Barthélémy Dias, am na koo xam ne da ngay wax ne ko président duggal sa oto ngir lan? Ngir rek bañ ñu rey ko. Àgg ci ba naan ko ngir Yàlla président, ngir Yàlla duggal sa oto. Loolu kat bu ko déggee ca booba wala mu déglu ko ci internet bi, aw yaramam war naa daw. Nga xam ne kii bëgg na ko ba fàtte boppam, kii bëgg na ko ba sóoratul moom ndax war naa dee, waaye di ko sóor moom Ousmane ngir ragal ñu rey ko. Kon nay sóor ñooñu bu baax, ñi nga xam ne ñu ko bëgg, am yaakaar ci moom, ay waxam doy leen, ay jëfam doy leen, lu muy dugg di leen ci sóor bu baax, ndax loolu kat am na ci solo, ndax nit ku la bëgg jaar na daaw ba dee, te kat cofeel doonul lu ndaw. Kon Ousmane nay sóor loolu bu baax te yërëm ñooñu, te xam ne kat sonn nan, ndax moom fu mu jugee ñoom duñu xam ne ci lan la jug, xëy dañ jug ànd ak moom. Ñooñu nag ci looy jug war na koy jar, ci looy dugg war nga leen a sóoraale, ngir kat foo sonneñ sonne fa, te fu ñu demee ba dee rek des ci ñoom ñu nangoo dee bàyyi la nga dund. Kon ñooñu na leen suur, ndax kat njariñ loo fekk, te bu nekkee ne li ngay wax moo leen jubu wala moo leen doy ba tax na mu jaral leen loolu, njariñ lool war nañ koo fekke ñoom. Kon loolu ñu ngi koy wax Ousmane Sonko ngir ay waxam mu ci sóor loolu baax. Ji des dañ koy boole moo xam Barthélémy Dias la, Khalifa Sall wala Bougane Gueye Dany. Ñu xam ne ministre yi leen topp ay garde corps yi sonn nañ lool. Ku xam ne sa biir oto ngay ne, kilim di la upp, kaaraange bëriwul sax, xaw nga am tuuti kaaraange, moom mu topp ci yow daw, ñaq lool, sonn lool, du feeñ ci kanamam, du feeñ ci ay gëtam, du feeñ ci ay tànkam, ngir ñaari mbir. Benn, payoor gi nga séq ak moom te mu jàppee ne boo ko noppee fay mu torox. Ñaar, nit ki boo leen nekkee lu yàgg, cofeel day mujj judd ba tax de du amati limite ci yow. Bu nu tegoon poson mu ñeme koo ñam, bu ci dee amee mu dee bàyyi la nga dund. Kooku nag li nga koy fayee mooy di ko noppal, ndax kaaraange kat du ay caaxaan, te bu demee ba toq bu rikkilee rek muy fitna ci yow, ndax yow yaakaaru sa doom, yaakaaroo sa yaay, yaakaaroo sa baay, yaakaaroo sa bopp ci kaaraange sa bopp. Bu Yàlla jàllee kooku di la garder nga yaakaar. Kon di ko suur te di ko noppal. Ni nga koy noppalee nag mooy néew ay génn. Ni nga koy noppalee mooy di dugg ci lu ko jar, ndax xam ngeen ne muy Bougane ci liñ ko tere Na xam ne ñooñu ko tere ay moroom lañ tere ndoo woon, ñu bàyyi ñëpp ba mu des moom. Kon na jàpp ne moom na dem waajiwaat, xam na dese. Barthélémy Dias na xam ne kaawu Ndiaga Diouf, donte moom da doon défendre boppam, loolu ci diine kenn bañu ko, waaye réew mi ñu ne mooy réewum ndumbelaan, ku jekk sa morom rek lekk ko ci way politique yi. Ba tax na wuy ci jàmm, ñibbi ci jàmm, te bañ a yee fitna, ndax wattaqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaasatan. Fitna kat ñëwee du yee, du yem ci ki ko yee. Mag ñi di ko waxee ne dareetu bopp du romb mbaggul, du moy mbaggul boroomam, loolu te dana law. Kon nañuy sóor loolu bu baax, te mbir mii mu jiital ci jàmm, mu mujj ci, te mu xam ne moom ku nu tooñ la, te ñëpp seer nañ ko. Malick Gakou ñu ngi koy laabire moom, ndax fasalu ahlal zikri in kuntum laa ta'lamuun. Moo xam ne moom wér gi yaramam demewul noonu, te Yàlla natt na ko yërut jëmmi nit kuy politique. Mu xam loolu bu baax te bañ a sonal ak njabootam ci ak tëral ak yëkkati, ndax kat bu wéradee sonalut kenn ku dul soxnaam ak ay doomi boppam. Naam, militant yi mu àndal des na ko naqarlu, waaye ñooñu ci gën a sonn. Kon na leen di sóor bu baax, ndax moom kat wér-gu-yaramam demeetul noonu, te li koy dal day metti ñëpp, ñii ci ñeewantal ko ci yaram jëmm ji ni mu sedde, ñii di ko ñeewantal ci wéradi gi. Kon nay sóor loolu bu baax. Kàddu gi ñu koy tëjee dañ koy boole ñun ñëpp, nan ñu yërëm, sonn nan, tayyi nan, toqi nan, tayyi. Ousmane Sonko, Adji Sarr, suba Khalifa Sall, ginnaaw suba Karim Wade, ginnaaw suba Barthélémy Dias, kum ci doonu ci kii doon ci ca kaa. Te loolu kat ngir mu jeex ci réew mi, kenn rekk ci mën a jàpp, muy Macky Sall mi nekk njiitu réew mi, te xam ne saa bu aw nit génnee di manifestation, sonal na ñooñu, sonal ñi jàmmaar la moom, ay sonal ki waroon a xëy teel a wàcc, waaye sonal ki waroon dem lijjanti ak këyit. Kon nag moom Macky Sall rekk waay na dimbali waay réew mi, liggéey réew mi ci jàmm, mën naa am jeexee moo xam ne foofu la ko Yàlla yemale woon, keneen ñëw toog. Loolu kat bu ko defee dana wàccoog waa réew ñëpp. Waaye li fekk nit ñaa ngi fi, ñii di dee, ñii di gaañu, ñii di amu naqar wu xol wala wu yaram. Kon loolu coono réew mi la. Kon rek waay lu ëpp ci wax ji mooy moom na yërëm waa réew mi, te xam ne politique daa am loo xam ne moo ko baaxoo, mooy kii yéeg, kii wàcc, kii nekk ci kujje gi, kii ne ci nguur gi. Ki ne ci kujje gi li muy gis ci li ki ne ci kaw di baax la day néew loolu, waaye rek yow mi ne ci kaw dal fexe li ngay baax le di bëri. Kon nag ñoom nañ ñu dimbali te xam ne ñun waa réew mi sonn nañ ci muy politique Sénégal. Dangay dem sax ba doo xamante koo gën, koo war a wóolu wala kan moo la war a doy, ndax lii am jaxasoo na suñ bopp yi. Ay rek koy nañu yërëm. Jërë ngeen jëf.